Bu dee saar bi ci tegee mooy sóoratu Nasr. An Nasr mooy firi ndimbal. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom bi muy doog a tàmbali dafa xawoon a tar lool, waaye dem na nag ba tabaarkàlla fatxu Makkaak suñ borom nooyalal ko suuf si mu not waa Xuraysin, dem ba tabaarkàlla am doole ju yaatoo yaatoo yaatu. Ndax suñ borom ne ko idaa jaa, su dikkee nag nasrullahi, ndimbalal Yàlla, wal fatxu ak ubbeem. Suñ borom bu demee ba dimbali la nga ubbi suuf yi, ubbi xol yi, ñëpp nangul la. War a ayta naasa, su ko defee nga gis nit ñi nag yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi, ci diine Yàlla ji, afwaajan, fekk ñi ngi nekk ay mbooloo yu bare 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 bare. Loolu dana mas a ñëw, dana am. Loolu nag su boobaa kon fa sabbih, naka sàbbal, bi hamdi rabbika, ànd ak sant sa borom, wastaghfirhu, ta nga sàkku njéggalam. Doonte yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da si Yàlla ne na ko jéggal naa la li ñuy tuddee bàkkaar, amul bàkkaar, waaye li ñuy tuddee bàkkaar. Innahu naka moom kaana tawwaaba, kaana mësta dañ di nekk tawaaban, di ab jéggalaa kon, mooy ko sax ci di jéggale, siixa mubaalaga la. Aha, ne ko nag naka sàbbaal sa borom, di ko sant, di sàkku ci moom ak njéggal, ndax suñ borom kat képp koo xam ne jaar nga ci aw yoon ba mu yàgg nga wëlbatiku tuub, suñ borom jéggal la. Loolu nag yaa ngi koy def saa yoo xamee mën nga koo saxoo, waaye rawatina jamono joo xam ne suñ borom defal na la ndimbal ci sa mission bi, defal la ak ubbi, waaw, nga not fépp. Wax dëgg Yàlla, fatxu Makka tabarkàlla, yéefari amatuñ menn pexe, yonante bi ëpp na leen doole tabarkàlla. Waaye lépp yonante def ko ci diplomatie, defu ko rek ci yor ay jaasi ne la tuubal far force, déedéet. Ñu bari dañuy defe ne xeex yi daa am yonante bi day ñëw di forcer nit ñi naa leen dugg leen ci diine ji, déedéet, loolu amut. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam xam ne ne diine kenn du ci forcer kenn. Alxuraan sax nee na ko laa ikraha fi diin, ndax nit mënoo koo forcer. Boo ko forcer bu ko neexee mu ne gëm naa Yàlla, xamoo ca dara. Waaye yéefari kay ñooy taxaw ne ko yonante bi lii ngay wat doo ko fi wootee, di ko lor, ba Yàlla jox ko ndigal ne ko ku la lor nag sañ ngaa riposte. Uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu. Kon loolu moo amoon.